Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Fay nañ la, mosuma xam fay nañ la sant.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Daa mel ni nag ndam neex na de, Omar.
Non, mis nañ ndam nag, yow tamit mis nañ ko de, wax dëgg Yàlla xam nañ ñu muy saf bu baax.
Waaw. Tey ñu organiser match diggante Parcelles ak Guédiawaye, noo ko jàngate?
Nekk lu rafet, nekk lu Sénégalais yi mën a di seetaan, jëlee ci expérience, jëlee ci wane ne sport day boole, wane ne tey lu mu métti métti muy ci wàllu làmb ñu yëngu ay génne lañ, du ñu mayante dara, mais bu jeexee Yàlla suñu borom dogal na ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, loolu la.
Gis nañ ci Guédiawaye coow li bari woon lool, surtout bi ngay wàcc sa combat. Lii dafay firndeel la Guédiawaye benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sa digganteeg Lac de Guiers ngeen dajee.
Waaw, ñun ay nitu coow lañ ne, xam nga ne boo nee géej gi, boo nee géej teg ci teg Géejawaay, fa la géej gi nekk, fa la lépp di xewee. Donc wane ne daal sport ay nit ak nit bu ñuy ànd, même bu dara amee tamit yoonu kenn newu ci. Commentaire mu naam, wax mu naam, mais xamante nañ suñu biir quoi. Donc vraiment fii jàmm rek moo fi am. Gis nga fi Lac de Guiers, gis nga fi Gouye Gui, gis nga fi Alioune Seye 2, gis nga fi Abdou Diouf, waa Mama Sa Kees, ah Eumeu Sène Junior, Gabar Sy, ah Marley, mbër yëpp a ngi, gis nga ñëpp. Ñii kir Waalo lañ te maa ngi nii toog fii. Donc ñoo bokk nday, ñoo bokk baay, vraiment nekk na lu rafet daal.
Est-ce que match bi am diggante Guédiawaye ak Parcelles ñu ngi koy xalaat diggante Pikine tamit ak Guédiawaye?
Mais na ko ñëpp xalaat, ah, parce que tey war nañ mën a bëre tey écurie bu nekk bul faale tay Singa, écurie Pape Diop, écurie Falaye Baldé, Jàmm gën, ñëpp war nañ ko mën a xalaat parce que jàpp nañ ne te sport la muy boole. Bu combat amee ba mag, bu jeexee kenn ku nekk war na mën a jëli écurie football ak ñoom. Donc war na ko ñëpp mën a xalaat, Fass ak lépp war nañ ko mën a xalaat.
Balla Gaye, lii ngeen def ci Géejawaay, boole Géejawaay ak Parcelles, lii supporter yi nga xam si ni bu ñu daanee seen bët ñu yàq seize image bii ñu gis tey, image bu rafet bii ñu gis tey, tey lii buñ ko gisee ñoom supporter yi war nañoo mën a def lu mel nii.
Waaw, dañuy sant Yàlla nag. Xam nga tey jël naa stade duy ko ba mu fees, ma bëre daanu, gisoo leen samay supporter ñu yàq ay seize wala di daj ay seize. Dafay am exemple boo xamante ne yéen yéen a koy wax di ko jàngate nit ñi, nit ñi di si teg seen bët. Mosoo leen gis supporteru Balla Gaye 2 xeex wala ñu ne daan nañ leen ñu ngi débordé, wala daanu ñu leen ñu ngi débordé, te dañuy diw stade ba mu fees. Dañuy jël exemple ci ñi nga xamante ne jar nañoo jël exemple. Loolu képp ku koy def arrangé wul mbër bi, arrangé wul promoteur bi, arrangé wul amateur bi, arrangé wul ñi ñëw di ko support ci seetaan. Képp ku koy def nañ ko bàyyi. Gis nañ combat bi paase moo mujjee bëri, gis nga supporters yi yàq nañu, dajji nañ, mais loolu amul sens, amul benn njëriñ. Ci mbër bi lay dalaat ak amateur yi, te loolu nekkul lu rafet, kenn rafetlu ko. Muy bu dee man maa koy def, heureusement def ma ko nag, alhamdulilah, samay supporters bëgg nañ ma, ànd nañ ak dal ba lépp lu am rek dañ koy sante suñu borom. Moo tax maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier ci lu mel noonu.
Mais Balla, ñu ñëw te làmb ñu bari ñi naan am na lu ñu war a defaraat, am na lu ñu war a defaraat. Comme saison bi tëj na tey, CNG bu ñu doon defaraat ak organiser waat làmb, lan la ñuy organiser?
Waaw, amul lu ñu fiy organiser ak lu ñu fi defaraat. Man daal lenn moo ma xaw a jaaxal ci li président CNG wax, muy Bira Sène, en tant que njiit nekk président de CNG. Kon kaaw Gris Bordeaux lu mu wax ne ñiy kagule dañ leen a war a dindi, waruñoo ñëwaat ci làmb, nga taxaw immédiatement accordé loolu. Man loolu dafa maa jaaxal, dafa maa bett ci ay kilifa. Bécaye Mbaye wax ko. Donc loolu nekkul lu may rafetlu. Nit moo xam ku mu munti doon, ñun du ñu indi làmb ay agresseur, du ñu indi làmb ay nit ñu bon, du ñu indi làmb nit ñoo xamante ne dañuy def ay bomb. Kon ñoom niñ ko waxee, xalaat dafay rafet, wax dafay rafet. Mais Balla Gaye 2, pour man jàpp naa lu mu indi rek ñu ne baaxul. Mais nit da ngay jéem a créer. Ñun dañuy defar làmb mais yàquñu làmb. Ñun dañuy dundal làmb Di dundee làmb. Kon nag lépp lu nga xamante ne Bira ni mu ko réagir ne loolu mu ngi ci règlement bi, man daf maa bett ci kilifa ku war am xel di xalaat. Nit ñëw wax la nga war a taxaw segg, keneen ñëw dina la waxaat nga war a segg. Non, ñun duñu ay hypocrite, duñu ay nit ñoo xamante ne dañuy def lu bon. Mais en tant que njiit, nit bu ñëwee wax la da ngay déglu, keneen dina ñëw wax la déglu, parce que moom loolu da ko déranger, moom mu wax la ko rek nga bëgg ko dindi, wala mu déranger la nga ñëw apprécier ci loolu. Loolu képp ki nga xamante ne rek mbër nga wala keneen ak keneen, man loolu dafa maa jaaxal te ay ree sax la ma def. Kon moom waxu Gris Bordeaux moom lay déglu, waxu Bécaye Mbaye moom lay déglu. C'est honte, loolu dafa graaw waaw.
Mais lan lañ ciy xaar ci Balla kon ci wax boobu te loolu da neexu la?
Non, neexuma, neexul keneen ak keneen. Bu fekkee nit day woy wax rek, yow nga apprécier ci moom ci lu mu wax ne dëgg la, dañ koy dindi, kon njiit amatul. Waaw, man loolu laay am lu may wax ci moom waaw.
Balla Gaye, ñoo ngi doon gis Balla Gaye kii màggal jot.
Booy am combat. Ah waaw, loolu moom jar naa ñu leen jàpp, loolu doon jàpp. Loolu baax na.
Yow kan mooy xale yow? Kan mooy xale? Fatma Diabo.
Di nga jàppale xale yi laa ñu am combat waa mbër géej waay. Waxal waaw. Waxal waaw. Ndam ndam rek lañ bëgg. Waxal waaw.
Waaw, luñ bëgg.
Ndam kese. Waxal waaw.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na. Déet déet, waaw.
Waaw, baax na. Nañ ma seet si rek.
Waaw Salif, ki ngay def Salif, kii kan la?
Daan la seet nan la woo. Li tax ma koy def nii xam naa ko.
Kii salal la.
Yàgg nañu.
Salal la. Sa mara la.
Ku yàgg ak nii Daa am xam-xam.
Sa mara.
Daa am xam-xam.
Est-ce que nekk sa combat ak
Waaw, dañ ko ciy soxla.
Mais Salif, Dañoo gis benn vidéo boo xamante ni benn boy ñëw ci yow ne la dangaa war a góorgóorlu, affaire bi def ñëpp kaa booy boobu scénario bi nan la demee?
Combat xale yi dañoo bëri. Kooku avant moom un an la laa minam set lu leer laa la wax yii.
Affaire bi daa ñëw rek.
Non, chaque combat def gis nañ koy gisee noonu. Yàlla xam na ni lu mu la wax rek bàyyi ci xel. Waaw, ñaax na ma, ñaanal na ma ndam, nee na naa ko am, alhamdulilah.
Sa combat ak Boy Niang am na anecdote boo ci dundoon
Non, du loolu sax. Xam nga xale moom moomu Yàlla rek li muy tombé ak li mu lay wax. Noonu la ko waxee Balla Gaye Gris Bordeaux bi, noonu la ma ko waxaatee. Kon nag alhamdulilah.
Sa combat ak Boy Niang am na xale bu la ko waxoon de, nee na boo bëree waatee ak moom di nga ko daan, mais combat bi.
Waaw, sama doom la.
Malal wala.
Waaw, sama doom la, waaw.
Mais Sa Thiès, nan nga gisee tey initiative bi?
Waaw, rafet na, rafet na. Loolu moom dëgg Yàlla dañ koy rafetlu, xam nga, parce que ñun moom du ñëwee noonu quoi. En fait dëgg Yàlla ay adversaire lañ pour benn fan, mais saison nag bu tëjee, xam nga, du tee kenn ku ci nekk am nga ci loo war a nekk, da nga koy dem defi, waaw.
Tey boo gisee Parcelle Guédiawaye, ñu gis ne képp ku gis Parcelle gis derby, tey ñoom ñëpp ñu retrouvé wu, lii ban leçon la war a nekk si?
Waaw, xam nga tey boo tuddee Parcelle Guédiawaye ñu ne dër, Parcelle Pikine ñu ne dër bi, Pikine Guédiawaye ñu ne dër bi. Kon chaque fois dër bi yëpp ay ni nga xam ne individuel la. Waaw, mais lii nag wàllu gox bi yëpp la. Waaw, te xam nga làmb moom ci moom man yëgu ma woon sa fii laa toog, yaa ngi dégg. Xam nga moo tax benn instant tamit, xam nga, day laaj ñu toog ñu waxtaanaat suñu biir, xool li nga xamante ni moo ci tilim, ñu fóot ko wala ñu raxas ko. Waaw, loolu dong la.
Sa doomu ndey ba tey amul combat, sa mag, sa xarit muy Lac de Guiers 2.
Waaw.
Combat gis nañ ñëpp am nañ combat ba mu des.
Bopp bee rëy, wax naa ko fii ak affaire am boobu dindiw ko, loolu ndong la nekk ci ginnaaw. Affaire boobu nekk ci ginnaaw, fii ak dindiw ko rek.
Ah, boobee rëy.
Mais dina am combat, du yàgg dara.
Kan nga ko gisal? Gis nañ combat yëpp am nañ.
Waaw, mais espoir yi am combat yëpp mën nañoo bëre ak moom. Dëgg Yàlla, espoir yi am combat yëpp mën nañoo bëre ak moom.
Comme ça tey bu ñu gisee du genre ñëpp am combat, Lac de Guiers ñu ne promoteur yi dañ koo zappé, ñii ne Lac de Guiers combat am du neex, dafa amul xorom, mais loolu en tant que frère tamit loolu nan?
Encore daal ñu ngi koy dénk Yàlla ñun ñëpp mbëri Guédiawaye yëpp, parce que tamit lu mu bon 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 moom ak Balla Gaye, Guy gi, xam nga, ñoom ñooy suñu kilifa yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci suñu kanam di bëri ak ñoom Gabaar si, xam nga, lu weesu ñoom Liiru Jaan la, ñoom ñooy suñu kilifa. Waaw, parce que lu weesu waat duñu ay ndaw doo nga fi nekk, dañ koy ñaanal rek moom combat ci lu mu gën a gaawee, Yàlla may ko ci ndam, waaw.
Ñu gis moom dong moo fi des ak Modou Lo de, boo yëpp am nañ combat.
Waaw, mais pourquoi mën na bëri ak Modou Lo, mën nañoo jël, parce que léegi comme nit ñaa ngi jël ay ñaari avance ci kaw avance kay, waaw, mën naa ne Yàlla na am combat ci nu mu gën a gaawee rek, te am naa ci ñaan, rafet naa ci njort aussi.
Yow si loo nekk?
Man football, waaw.
Instant bi yaa ngi ci football.
Football tey lañ tal, moom la ñuy waxtaanee.
Les côté entraînement yi.
Football.
Le 5 mars.
Football, waaw.
Football a xew.
Gagné dem ñibbi.
Dëmm nga.
Jërëjëf sa gàttaay.
Ah.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle
Fooy fanaan? Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan?